Jërëjëf mbokk internet yu Impro, ñu ngi sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, waaye di sant Serigne Touba sunu yaakaar. Di leen xamal ni ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan, muy pàkk bi nga xam tey jumaay sunu borom la, ñu samp ko fi ngir jullit ñëpp. Tey ñu leen toppal julli nga xam ne mooy jullit iid ji, di jullit tabaski bi, ci teewaayu Serigne Moustapha nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Khadre, nga xam ne yàgg nañoo jiite, di ñaan sunu borom guddal fanam te Yàlla bàyyi ko, waaye di ñaan xalifa général yëpp, Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi ko fi, ak bépp xalifa général. Di ñaan ci jàmm réew mi, di wax ni Impro nii la koy defee rek saa su ne rek, bu yëf yi am mel ni amee rek ñu toppale ko ngeen koy am. Jërë ngeen jëf.
Boo xamee fu muy mujj, xam la ca mën a yàqoo ak la ca mën a defaroo, bokk na ci sabab yi tax doo juum. Te loolu alxuraan dañu ko jàngal. Xaayida bu mooy li ñu alxuraan jàngal, mooy Yàlla daa wax yonent bi nag: wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan lahum bi xayri ilm, ci suratul An'am. Bul nga neen jullit ñi buñ ŋàññati ñii di jaamu xërëm seen yàlla yi, bu leen leen ŋàññi, ndax bu ngeen leen ŋàññee dañuy fayoo ci ŋàññi ma man Yàlla. Kon gis nga xalaat yi nga xalaat li ci Yàlla jàngale yi, ñiy jaamu xërëm ku ne xam ne li ñuy wax, mu ne bu leen leen ŋàññi, ndax bu ngeen leen ŋàññi dañuy ton, dañ leen ton man Yàlla dañuy ŋàññi. Nga bañ nag loola am tax lii nga war ko def nga bañ ko def. Loolu noonu la alxuraan jàngale. Ndax fiir ci suñ diine mën naa tax nga gis ñu def lu naqari Yàlla, nga jëfandiku ca loo xam ne fokk xam nga Sëñ Tuubaa den wala sa mufdiyan li sarri rek li ngay aaye, bu fekkee nar naa jur weneen ay, da ngay seetaat neneen noo jaar ba li nga bëgg am sax ay.
Moo tax mu bëggal ñëpp jàmm, parce que moo jaboote ñëpp. Damay wax ni Cheikh Amadou Bamba, ku ko fi nekkal ba addunay tukki, yaay kilifa ak ñëpp, parce que ruuyi jaam ñi la Yàlla nos dénk borom Touba. Moo wax zimaamu wara asri la dallahi fi yaddi, ruuyi jaam ñëpp la Yàlla nos dénk borom Touba, ku ko fi nekkal yaa yilif ñëpp. Moo tax Cheikh Mountakha mooy kilifa ak ñëpp, moo tax mu bëgg ñëpp am jàmm. Fi mu toll xàmmeewul doomam ak ka koy door a nuyu tey ak ki mu mës a gis. Moom moo njaboote ñëpp rek, na ñëpp am jàmm. La Baye Moussa Ka wayoon ca wala falu boromam Sëñ Tuubaa ni ku mën a ñëw dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam, kooka la doon moom Cheikh Mountakha. Moo tax mu bëggal ñëpp jàmm. Zikar si nag moom mooy apaiser jamono, mooy wàcce tension yi, mooy may nit ñi jàmm, mooy guddal nit ñi fan, moo fi bàyyi sax àdduna bi, parce que laa ilaha illallah suñu xëyoon suba ba jant so te kenn waxu ko, asamaan dina wàcc ci kaw suuf. Léegi nag yow nga woote 12 heures de temps yoo xam ne du sans arrêt laa ilaha illallah, loolu leneen la. Sëñ Tuubaa nee na ku ko tàmbalee wax tàmbali ngaa doon wàllu yi, ku ko bàyyee wax yaa gën a bew ña bew. Wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xiwaaya, ca faslu fi zikri masalikul jinaan. Sëñ Tuubaa nee na ku tàmbalee wax laa ilaha illallah rek tàmbale ngaa doon wàllu yi. Kon kii ko woote moom bëgg naa dimbali réew mépp, ñi koy wax ak ñi koy dégg.
Waaye sa bula bi lii la, sëñ Saliou.
Yow day bu ma rusul woon ni la yaa gën a sañ sa ci jàkka ji, yow Fadel.
Jërëjëf, ñu ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te Yàlla yokk la.
Bu jàmm amul woon kenn du julli. Kon nag jàmm dafa am solo si réew. Donc ñuy ñaan suñu borom ak néeg bu fi nga xam ne tey mooy jumaa yu sell ji, suñu borom defal ñu jàmm, may réew mi jàmm. Ñi feebar Yàlla wéral leen, ñi génn àdduna suñu borom xaare leen àjjana, ñi dem màkk ñëw ci jàmm, ñi fi génn àdduna tam sa màkk Yàlla yërëm leen. Loolu moo am solo tey si Sénégalais yëpp, tey mooy jàmm. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, may ñu wér, may ñu gudd fan, nangu ñu suñu jaamu Yàlla, jéggal ñu suñu bàkkaar.
Que tey bésu jéggale la, ku si nekk war nga jege sa morom, nga jéggalu, baalante àq. Loolu mooy dëgg, ndax Yàlla jéggal ñu, Yàlla wàccee fi yërmande.
Ñu dégg di sëñ Mountakha joxe na 12 heures de temps zikkaru laa ilaha illallah pour stabilité réew mi.
Xam nga, laa ilaaha illallaah day dellu ngir nga gën a dellu sa bopp si Yàlla, xam ne suñu borom mooy lépp, kenn du dara ku dul Yàlla. Laa ilaaha illallaah day tax nga am xam ne Yàlla suñu borom rek mooy Yàlla, jéggalu, parce que laa ilaaha illallaah du dara, pour tuub la, pour nekk sa borom, xam ne Yàlla rek mooy dara. Moo tax sëñ Mountakha lu mu wax rek dëgg la. Kon nag képp kuy jullit war nga di sikkar foo toll, di se wax sa borom, xamal na ko yow la, du kenn, yow a. Kon nag loolu dafa am solo. Moo tax ñu ngi sant sëñ Mountakha. Képp koo xam ne taalibe nga, boo dul taalibe ngay jullit, ndigal ku jóg ci kilifa diine gu ne, ku nekk war na ko def. Kon nag loolu dañuy sant sëñ Mountakha mu yàgg fi, wér gu yaram, yàgg ñoo jiite. Nga xam ne li nga xam ne tey tarixa mi nga xam mooy mouridisme, nga xam ne maamam moo fi moo moom moo ko moom moo ko liggéey, ñëpp xam nañ li sëñ Touba liggéey si lislaam. Kon nag tey képp koo xam ne jullit nga, ngay taalibe nga loolu taalibe, war nga ànd si ndigal loolu, mooy jéggalu suñu borom, delloo lépp si Yàlla, xam ne Yàlla mooy dara, kenn du dara.
Jàmm, lan moo mën a indi jàmm, stabilité bi réew mi, lan moo mën a indi jàmm ci réew mi?
Li mën a am jàmm mooy nit ku nekk sa xol na rafet, nga yor xol jullit, yor xol, parce que tey ñëpp xam nañ ne sëñ Touba fi mu jaar metti na, waaye ba mu ñëwee dafa jéggal ñëpp. Kon nag képp kuy roy kooku, wala nga ne loo munti doon, parti politique koo munti doon, da nga war di jéggale, waroo téeméer, waroo def dara, xam ne lépp suñu borom la. Moo tax nit ku nekk yi da nga war a am xol bu rafet. Tey gis nañ li xew si réew mi tey, kenn mësu ko gis: lakk lakk oto jàmbur, saaga kilifa diine, wax nit lu ñaaw. Yaa ngi dégg, ku sol yére bu rafet ñu ne waroo ko sol, boo tukkee ñu ne waroo tukki, boo amee kër gu rafet ñu ne waroo ko am. Xeetu bon googu ak soxor googu, loolu booy sikkar laa ilaaha illallaah di nga gëm leneen lu dul loolu. Moo tax dañuy gërëm sëñ Mountakha, mooy wan ne nit ku ne da nga war a xam ne Yàlla mooy may, kenn mayewul, Yàlla mooy dara, kenn du dara. Nga gëm loolu, fonk ko, liggéeyee ko, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu nekkee sa xol rek, yow lépp loo xam ne ñëw na, da ngay xam ndigalu suñu borom la, nga nangu ko, parce que jaam amul lu nangu. Parce que yaa ngi nii tey, am na ñoo xam ne daan nañ teew fii, tey nekkatuñ fi, Yàlla moo ko waral. Kon nag nit ku ne na nga gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye, kenn du maye ko dul Yàlla.
Yàlla na sa jàmm.
Yow tamit Yàlla na sa jàmm yàgg yàgg si réew mi. Yéen it presse bi ñu leen di gërëm, parce que dëgg Yàlla yéen a ngi def liggéey bu am solo, di ñaanal réew mi, di ñaanal ñëpp, di wax ne Médoune gëj nañ ko gis. Jërëjëf.
Loolu ko Cheikh Alassane Sène mu baax bi nga xam ne li ma naan man Yàlla def ma sopp ko, Yàlla def ma bëgg ko, te loolu laay dund sama biir xol, loolu laay yëg. May ñaan suñu borom guddal sa fan te bàyyi la fi ci di ngay dimbalee, ni nga sociale, boole yar geeg teggin gi, ndax Sëñ Tuubaa daf noo jàngal ni ku yorul du yor dara, ku amul teggin du tekki dara, te gis nañ loolu ci yow. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan, ñu bàyyi la nga nuyoog waa réew mi, baal ak baal ziar leen te baal leen ak.
Jërëjëf Fadel, maa ngi lay sant bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu réew mi yëpp ak di leen bal ak ci bis bu tedd bi, di fàttali maam Ibrahima sala alayhi salaatu wassalaam, di fàttaliku ndono bi mu bàyyi ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla wàcce jàmm ci sunu réew, di ñaan it Yàlla, Yàlla doddal fi sutura bu yaatu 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 ci réew mi, ndax foofu la réew mi jëm incha allahu taala. Moo tax ñuy wax rek ne nit ñi dal, gën a dal, ndax fii ñu toog nii, ki nga xamante ne moo tax bërëb bi am, bi mu dellusee ci tukkeem ak lañu ko def lépp, dafa wax ne jéggal nañ ñëpp. Jéggale boobu moo indi yëfam yaatu tey jii, law law fépp ci àdduna bi. Mu bàyyi ko na ci soppeem bu tedd ba, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi Yàlla waxoon wa taxsha naasa wallahu axaqu an taxsha. Moom sallallahu alayhi wa sallam, bi muy dellu si waat Makka, moom tamit dafa jéggale woon, te jéggale boobu nag mooy lal jàmm ci réew. Donc maa ngi lay sant Fadel, di ñaani tamit Yàlla barkeel seen liggéey ci daraje Muhammad sallallahu
Nuyu baax di leen siyaare, di sant Yàlla bi nu suñu borom mayee nu fekke ko daaw, Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam ba nu fekke waat ko ren.
Muy jullit it gi, ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan, fekk fi nag ki nga xam ne mooy président Bougane. War ko bàyyi mu nuyoonteeg askan wi, balante ñoom ak waaye ñu door a dugg ci waxtaan wi nga xam ci lu gàtt la, ndax yàgg na ci naaj wi te respecté nit ñi doo ak cëral nit ñi moo ko ba ci naaj ba léegi mu ne du dem tey kii ay kàddu. As Bougane, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga baal wax waa réew mi.
Ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq tey bal àq ñëpp, di ñaan suñu borom li ñu ñaan ci bés bu tedd bi mu defal ñu ko, daal di nangul ñëpp seen tabaski, def jàmm ci réew mi, def dal ci réew mi, def taysiir ak xéewal ci réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yal na Yàlla def suñuy njaboot ñu doon njabootu jullit, njaboot gu barkeel. Lii nga xam ne moom moo ñu dajale fii tey di julli it gi, dafa am solo ci kenn ku nekk ci ñun, ci jullit yi, waaye surtout njàngale bi ñu ci mën a jàpp mooy ndigal. Te ñu bari jàpp nañu ne réew mi tumranke na ci jëfe ndigal, waaye ñu bàyyi xel ne nit ñu baax ñi, kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon joxe ndigal ba tey seeni taxandeer ñu ngi fi, te it lañu ñu digal yoon woowule biir nañu ñun ne ngëneel rek la mën a doon ci ñun ñëpp. Kon dañuy ziyaar, tàmbalee ko ci xalif général des Mourides, Cheikh Mourtada Cheikh Mountakha, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, xalif général des Tidianes, xalif général des Layènes, Cheikh Mahi Medina Baye, di ñaanal waa Ndiassane, waa Thiénaba, ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay tàllal suñu loxo di ñaan nga yokk ñaan ci réew mi, dal, yokk jàmm ci réew mi, parce que ci jàmm ci la lépp xaj. Kon bu ma delloo rek ci li nga xam ne moom mooy solos bis bi, damay wax rek encore une fois ne ñu ngi ci toroxlu ci suñu borom, di ñaan ci kattanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, mais surtout jafe-jafe yi nga xam ne gis nañu ko ci réew mi mu jëm ci wàllu fitna gi fi am. Fitna googu suñu borom dong moo ko mën a dalal, te incha allahu rabbi biir nañu ne ñaan yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy def ci réew mi dana am ab njeexital ci li ñuy yóotu, mooy dal ak jàmm. Waaye nag loolu bu ñu fàtte ne ci loosu kenn dong la wéeru, mooy ki ñu fal muy njiitu réew mi, muy président Macky Sall. C'est dommage que nag tey Sénégal yëpp d'accord nañu, sénégalais yi ñun ñëpp d'accord nañu ci ne réputation Sénégal, maanaam li doonoon taarixu Sénégal, tey yàq nañu ko. Yàq bi mooy Sénégal dafa mus a nekk dëkku stabilité, dëkku dal, dëkku jàmm. Tey jii mu biir Sénégal yi yëpp ne ba ci bitim réew, gis nga fi may wax ak yow nii, ay télévision étrangère ñu ngi nii. Li leen samp ci réew mi du lenn lu mooy nërmeel goo xam ne jàpp nañ ne Sénégal nërmeel na ko ci stabilité gi ñu fi gisoon. Réputation Sénégal boobu ñu yàq nag, ki ko war a defar ay fukki fukki at ci kanam, chantier la boo xam ne du baax. Gis nga nit boo nekkee ci sa société wala leneen, sa société bu amee problème mu réputation mën nga ko defaraat, soo amee problème mu réputation ci koom-koom mën nga ko defaraat, mais réputation réew bu xasee ba yàqu, ay ati ati at ci kanam nga koy defaraat. Et loolu Dara waralu ko lu mooy fitna gi ñu fi nemmeeku fan yi, te fitna googu dara waralu ko lu mooy lii nga xam ne, s'il vous plaît, dara waralul réputation boobu ñu yàqu lu mooy président boo xam ne dafay jaay doole, di jaay fitna, yegg ba ci maatay. Damay joxe rek benn exemple léegi ci biir waxtaan wi. Yaa ngi ko dégg ñu koy fàttali. Cheikhul Khadim dañu ko def lu nekk, tubaab bi daf ko def lu nekk diggante 1895 ba 1927. Boo calculer 32 ans la wala lu ko romb, lu ne ñu teg ko ko, waaye nga gis ne kàddoom yëpp daf ko wéer ci njëggal. Kon ni la suñu borom def ba nga toll ko ci wàllug dayo, noonu nga war a muñee li la néew di doole yi di def. Xoolal fan yi pour wan la ne Macky Sall ci defante la nekk. Am na mbër moo xam ne dañu ko àtte, mbër ñu àtte ko mu def na ko sudul noonu, ñu daan ko 2 at, 2 at ak lu topp, mu tëdd 3 weer wala lu ko matul. Ci grâce yii ñuy def ñu boole ko ci. Nit wax xalaatam ci doxalinu réew mi, nit wax xalaatam li mu gisee ci réew mi, ñu bàyyi ko ci kaso bi lu ëpp 5 at. Xanaa kon nga xam ne yoon amatul ci réew mi. La justice, elle est rendue au nom du peuple. Bu ñu demee ba justice boobu mu nekk justice boo xam ne tey ñëpp biir na leen ne justice à deux vitesses la. Bu ñu demee ba ci Sidi Lamine la mu doon wax, gor ñi ñooy nekk ci kaso yi, wuyu yi ak bandi yi ñooy nekk ci biti, ñoom la ñuy génne. Kon jot na ñun ñu xoolaat suñu bopp, jot na kenn ku nekk ci ñun defaraat taxawaayam, parce que nag justice boobu nga xam ne ñu ngi ko yaakaar ci réew mi dafa am lu am solo, parce que keno la, maanaam pilier la ci réew mi. Ñun ñëpp ku nekk sañ naa wax sa xalaat ci justice su réew mi. Ku nekk ci ñun sañ nga wax sa xalaat ci justice réew mi, parce que président de la République mooy la première institution, te ñun ñëpp dañ cee sañ a wax suñu xalaat. Waaw, léegi lu nit mën a xalaatee la mu xalaat ci justice wax ko, ñu jël ko nëbb ko jant bi, yegg ci daanaka jaay ko doole. Mooy li may wax léegi ci prisonnier politique yi, yërmande gi nga xam ne ki fi nekk moom la war a doxal, doxalu ko. Dafa yegg ci jaay doole, dafa yegg ci wane boppam ci ni mu war a jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo àndul ak moom xalaat. Et ça, c'est dangereux pour un pays. Di fàttali rek ne li nga xam ne moom mooy interpellation bi ñuy def également, dañu koy jëmee ci les intellectuels de ce pays, parce que kenn ku nekk ku toog ci sa roq te naan damay xaar, dama neutre. Intellectuel du neutre, intellectuel day jël responsabilité am. Un esprit libre mooy esprit boo xam ne day am sañ-sañu féete ak dëgg, féete ak indépendance. Fileeg nanguwuñu ñun suñu intellectuels yi féete ak li nga xam ne moom mooy dëgg, réew mi ci situation bii mu nekk du ci génn. Et ñu ngi leen ciy interpeller, parce que Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku nekk ci ñun ku toog ci roxam te naan sama yoon nekku ci, moo xam kilifa diine nga, moo xam borom xam-xam nga, bu ëllëgee amaana leneen dana am ci réew mi loo xam ne doo ja doo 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 ci mucc. Kon kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy liy defar Sénégal. Liy defar Sénégal nag mënut weesu lu may dëgg. Cheikhul Khadim dafa bàyyi xel ci kaddu diine ji ñu nekk sax, muy l'islam bi ñuy bi suñu borom di jël alxuraan di ko jox yonent bi, jaare ko ci Jibril. Fu mu ko jaarale? Ci kaddu. Ci kaddu yonent bi donc la ñu gëmee lii ñu nekk nii muy diine alxuraan. Kon bu ñu demee ba kilifa ci boppam amatul kaddu, kon kilifa googu erreur la sax ay nit di ko dar wala di ànd ak moom. Li ma bëgg a wax rek mooy tey nit ku baax mënta ànd ak Macky Sall. Nit ku baax laa wax, mënta ànd ak Macky Sall, parce que bu fekkee ne kilifa dafay wax li mu wax teggi ko, kooku kilifa gu ànd ak moom, yow sa wax dëgërul. Te li ñu jàngal ci diine mooy wax day tegu, wax day dëgër. Dama fàttali léegi ne la Cheikhul Khadim bi en 1886, bu ma juumul, ci combat ci guerre bi amoon ci diggante Lat Joor ak tubaab bi deqale ba Lat Joor ji dem, sëñ bi da koo ñaanal ne ko: "Toogal, bàyyil fi nga jëm, toogal ma ñaanal la nga am lu gën li say moroom am." Lan la ko Lat Joor wax? Dafa ne ko: "Tàggoo naa, suma kàddu jiitu na ma, waxtaan naa ak sumay nit ak sumay mbokk."
Mënatuma arrière. Ba Lat Joor yéeg ci fas bi dem, sëriñ bi dafa ne képp ku bëgg gis gor guy dund mu ngi nii. Alors que moom kaddu yooyu mu yëkkati woon, moom Lat Joor, fa mu doon dem xam na ne dee la fa doon fekk, parce que sëñ bi bu nee ka gor mu ngi nii di dem, mooy ne xam na ne kii bu demee du dellu si. Kon ñu jàpp ne kaddu dafa am solo ci doomu aadama. Ñàkk war ma kaddu googu, ñàkk téye kaddu googu tey moo ñu indi ci situation bii ñu nekk. Am président buy dal ci kaw ay nit, am président bu nanguwul sàmmonte kàddoom, am président boo xam ne jafe-jafe yi réew mi yitteelu ko. Tey ku nekk biir na leen ne yéen ñi taxaw, ku ci nekk li mu tabaskee ren metti na lool boo ko natteeg la nga daan tabaskee. Alors loolu ci ndoddu kenn dong la reposé, muy le président de la République.
Leneen liñ ci sofaat mooy ku ci mel ne son excellence président Ousmane Sonko. Ñu gis la xew këram. Ba ñenn ñi njort naan tabaski naag tabaski jiwul. Ba dara leerlu ci ñu ngi ko baaree, xañ ko lu ci bari ci xam ne ay droit am la.
Waaw président, nga yóbbaale question bi également. C'est une première, le président Macky Sall julleewul fii. Pour une première, est-ce que am na si commentaire wala?
Mais amul commentaire, yéen ñii lay daw rek pour ngeen bañ ko poser question ci troisième mandat. Yéen ñii rek lay daw, journaliste yi la Macky Sall di daw. Nee naa leen, je l'ai dit et je le redis, Macky Sall nit la koo xam ne ay kàddoom jarul dóor sa doom, et c'est ça la réalité. Du ma wax danaa wax, du ma ne wii, du ma ne non. Ba si yàgg mu ne bu ñu tabaskee ba noppi danaa leen wax li ma xalaat. Yow mii booy jàkkaarloog sa soxna, dindil Macky Sall rek teg fa góor gu war a takk ñaareel soxlaam, soxnaam ne ko da ngay takk soxnaam, doo takk soxna. Waaw, bu nee ko bu ñu weesoo tabaski laa lay wax sama xalaat ci loolu, mooy yàq na tabaski ndaw si. Et foofu lañ toll, parce que xam na ne li muy wax nit ñi d'accorduñ ci. Bu ngeen dégloo dafa ne je l'expliquerai et je l'assumerai. Li ngay assumer mooy lu nit ñi d'accordul. Kon xaayaan ku dégg séeréer, ñun kay ñoo bëgg wax ju ñu summi rek. Waaye moom wax nañu li mu nar a def.
Leneen lan nemmeeku ci buntu kër Ousmane Sonko ci lu gàtt rek, xam naa ne.
Mais li xew buntu kër Ousmane Sonko, ñëpp mettitlu nañu ko. Tey jii ñun ñëpp julli nañu, mais moom mënul julli ji. Ña nekk ci koñam am nañu ay jafe-jafe, waa këram am nañu ay jafe-jafe, parce que tout simplement benn nit moo jël décision ne tey jii dana teg lu metti benn doomu aadama boo xam ne àndul ak moom xalaat. Sama waxu démb nag mooy suma waxi tey. Nërmeel Ousmane Sonko, fexeel Bougane du tax lii sénégalais yi nekk ñu jóg ci. Macky Sall bu yóbbu woon saaku ceeb 1000 francs, sénégalais yi pare nañ ci moom, parce que jikko yi mu yàq moo ëpp la mu leen war a mën a defaral. Ñu ngi leen di sant bu baax.
On peut le dire rapidement en français.
Juste en français.
Tënk ci yar, tënk ci teggin. Di leen wax ne Touba gee noo ngi santaat baax Baye Fall, Sëriñ Amdi Moodu Mbend ak njabootu Cheikh Ibra gépp. Waaye bul fàtte ni bu ma daan wax Touba état boppam la, dama naan ministre des forces armées mooy sëriñu Baye Fall. Kon la ko sëñ Moussa Ka ne woon moom Cheikh Ibra Fall, yaa jëkk jébbale sa xol, fekkoon nga gaañooy xor-xoral, ñu lay taqal, ñu lay setal, yaa xàll ngir mii nuy dox. Yow yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daawoo weranteeku sëriñ bàjjo bi, yaa bari njariñ, waa ne wi yàgg ngaa naxe, ndax am ngay dërëm, am ay ngërëm, jël say dërëm jëndee ngërëm, loo ma sa am tàbbal këram, ay junni faal nga daa joxe, jox nga ko addiyee gileem yi safi nguur du safi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom Fàllilu Faal am na texe. Maa ngi Moustapha mii nag birki démb lañ jógee Arc de Triomphe dem ba Tour Eiffel, ñëpp taxaw, tubaab yi di xool, man leen ñii ñoo tax France libre. Léeg-léeg sax ma dégg ñu naan Sénégal sëñ Tuubaa nu may jàmm, même France bi nar a am problème bu loolu nag sëñ Tuubaa France làkk ay allemand. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mais li ñuy daaneel une minute, xaar une nga xamante ni daal di biir Touba daal di moom boppam, loolu naka nga ko gisee? Sëñ Mountakha yi mujjee wax ni sëñ Touba dafa bëgg Touba daal di moom boppam.
Touba ba moomee boppam yàgg na, borom a ko jaayante ca lambar naag maa yomba, lu neexul sëñ Touba du fa am. Comme mer Jekk nan déwén bu déwén laay bu laay waaj bu màggalu ren maa ngi koy waajali ji Angleterre, dama ñëpp seen Tuubaa.
Yaa ngi waaj di safar bi. Incha Allah.